Mbokki gendarme yëpp nee na ma lu ma ko laaj ci sóoratu Yaasin dina ko tare tey. Kon ànd leen ak man, may leen ko ay kër yu bëree bëri te ngeen partage vidéo bi, waaye ñaanal leen mbokki takk der yëpp, Yàlla may leen jàmm. Di nag day wane ni rek foo mën a nekk bul fàtte nafar Alquran. Bismillah, ànd leen.
Bismillah. Auzu billahi min ashaytan rajim. Yasin wal qur'anil hakim.
Innaka la minal mursalin ala siratin mustaqim tanzilal azizir rahim litunzira qawman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun. Laqad haqqal qawlu ala aktharihim fahum la yu'minun. Inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fahiya ila al-azqani fahum muqmahun. Wa ja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan faghshaynahum fahum la yubsirun. Wa sawa'un alayhim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Innama tunziru man ittaba'a zikra wa khashiya rahman bil ghaybi fabashshirhum bimaghfiratin wa ajrin karim. Inna nahnu nuhyil mawta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Wadrib lahum mathalan ashabal qaryati iz ja'ahal mursalun. Iz arsalna ilayhim isnayni fakazzabuhuma fa'azzazna bi salisin faqalu inna ilaykum mursalun.
Macha Allah. Yow fan nga jàng alxuraan laa bëgg a xam.
Ah, ñun France, man France laa jàng nag. Waaw, jàng naa alxuraan nag. Waaw, jàng naa alxuraan.
Macha Allah.
Si daara yi, xam nga rek ñun dañuy lii daal.
Ah.
Waaw, mais déedéet, Biram Ndaw laa jàngee alxuraan.
Dégg, macha Allah. Léegi fi mu toll yow, liggéey bi nan ngay def ak liggéey bi ak alxuraan ji, nafar gi?
Ah waaw, suñuy xëyee, suñu yeewoo rek. Suñu yeewoo, door suñu yaasin.
Macha Allah.
Ba pare jóg dem liggéeyi.
Macha Allah.
Amuy jot nag maaye.
Yàlla Yàlla barkeel. Acca du kon continué waatal yeneen ñetti aaya rek ci Yaasin ñu dem.
Wadrib lahum mathalan ashabal qaryati iz ja'al mursalun iz arsalna ilayhim isnayni fakazzabuhuma fa'azzazna bi salisin faqalu inna ilaykum mursalun. Qalu ma antum illa basharun misluna wa ma anzala rahman min shay'in in antum illa takzibun. Qala rabbuna ya'lamu inna ilaykum lamursalun wa ma alayna illa al-balaghul mubin. Wa innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun.
Macha Allah.
Biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un.
Macha Allah, Yàlla Yàlla barkeel.